Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, tur bi wax na ko, fagaru moo gën faju. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, nuyu ñu ñuy suivre, tey dañoo bëggoon ñëw ak yow ci feebar bi nga xamante ni mooy cancer. Mu nekk feebar boo xam ni dañoo gis ni day gën rek di bari, dafa mel ni daal tànki kanam la gën a am ko tànki ginnaaw. Ñu bëgg koo gën a waxtaane, defoon nañ ci vidéo, mais bëgg ko parce que comme ay changement peut-être am na ci, gën cee bëgg a def yeneen waxtaan pour nga leeral ñu, gën a leeral feebar bi mooy lan, lan mooy cancer exactement, ak tamit lan mooy joxe cancer exactement, ak yan mandarga ak lay mën a am ci nit ki ba nga xamante ni nit ki war na mën a ñaaw ñort ci boppam dafa am cancer wala amul cancer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Waaw Pape, cancer moom feebar la boo xam ne bu doy waar la. Bu doy waar la mooy feebar la boo xam ne bu tiitlu la, bu ragal la. Koo ne dafa am cancer rek moom, wax dëgg Yàlla, àddina am tukki.
Dëgg la.
Te it noonu lay demee en général, maladie la boo xam ni daanaka day faagaagal, day rey. Te it faj mi cher na trop sax ci ñi ko am.
Dëgg la.
Donc ñu bëri ñu ko tuddee maladie tueur, maladie boo xam ne daanaka mën nga ni day rey daal.
Feebar buy rey.
Waaw. Cancer nag buñ koy wax dafa bëri ay xeeti cancer. Maanaam mag ñi ñu ngi ko daan wax lu ba ni ngal ngal.
Ngal.
Waaw.
Waaw.
Cancer daal, bu ko mën nuñ ko mën a waxee ci olof, nit ki ko mën a comprendre. Mais mën nga koo définir ni fépp fu mu nekk ci yaram bi rek, ci partie yëpp lay nekk ci yaram bi nag.
Waaw.
Foofu ñu ngi ko tuddee cancer.
Ak fu mun féete ci yaram bi.
Ci yaram bi rek cancer lay nekk.
D'accord.
Léegi nag cancer bu fa mu nekk, loolu lañ ciy teg. Maanaam bu fekkee dafa nekk ci ween wi, ñu ne cancer du sein.
Ah, d'accord.
Bu fekkee prostate la, ñu ne cancer de la prostate.
Waaw.
Bu fekkee ci col de l'utérus bi, mooy biir njurukaay bi, ñu ne cancer du col de l'utérus.
Waaw.
Bu fekkee ci dënn bi la, ñu ne cancer de poumon.
D'accord.
Cancer d'estomac ak yu bari daal.
Liñ ciy toftal mooy tekki fi mu nekk ci nit
Fi mu nekk ci nit ki rek. Su fekkente ni ci deret ji la, exemple mën nañu leucémie lay tudd.
Waaw.
Cancer du sang. Donc kon dafa bëri ay façon cancer, ëpp nañ 100. Dafa fu nekk lay nekk, cancer du cerveau. Donc gis nga cancer cérébral.
Waaw.
Donc fu feebar bi nekk rek, foofu la cancer bi di tudd.
D'accord.
Donc mu nekk feebar boo xam ne non seulement faj mi cher na, mais daanaka yombul. Ba pare pour mu réussir c'est jafe na.
Dafa difficile.
Dafa difficile. Te xaalis dëgg pire moo koy def.
Dëgg la.
Donc kon feebar la boo xamante ni bu jar a moytu la. Mais nag li ci problème bi mooy ba léegi ci matière en science, xamaguñu exactement lan mooy joxe cancer exemple.
Waaw. Ak cause bi ba léegi xamaguñu ko.
Cause bi ba léegi, waaw, cause exacte ba léegi xamaguñ ko. Waaw, dañ ci yenn kii rek nga mën ni lii ak lii, yaakaar nañu nangam ak nangam.
Waaw.
Mais ak cause exacte mi en science xamaguñ lan mooy joxe cancer exact exact bi. Mais mooy tax mu nekk loo xamante ni yombut a prévenir.
Dëgg la.
Donc toujours feebar bu nit ki mënti am, cancer bu nit ki mënti am rek, war na mën a teel jóg ci faj mi. Bañ ko aw kii sàggane.
Bañ ko négliger.
Bañ ko négliger. Parce que feebar la boo xam day avancé, loo ko gën di négliger muy gën di màgg.
Dëgg la.
Te su màggee ba tollu fenn fii, day tas ci yaram wi. Bu tasee ci yaram bi nag, loolu la ñuy wax métastase. Foofu nag moom kenn mënatu koo faj, mën nañ ni. Donc Bu eggee foofu moom kenn mënatu koo faj.
Kenn dootu ko mën a faj bu eggee foofu. D'accord.
Muy médecine traditionnelle, muy médecine moderne ak médecine bu mënti doon, bu xasee nekk métastase, maanaam mooy jàngoro bi tas na ci yaram bi.
Waaw.
Lu ci ëpp mën nga ni day faat nit ki.
D'accord.
Mais mënuñu koo faj.
Métastase.
Waaw. Donc nag loolu nag nit ki nag moo fexe ba bu amee feebar boobu, mu faj ko avant muy egg foofu moo gën.
Dëgg la.
Donc noonu loolu mooy cancer daal, loolu lañ ci mën a wax pour le moment.
D'accord. Léegi nag bëggoon nañ xam moom lan moo koy joxe, bu fekkee maanaam ci lekk la wala ci comportement la wala ci dundin la exactement daal, lan mooy yi nga xamante ni ñoo gën a probable pour jox nit ñi cancer. Am na yoo xam ne peut-être ci xam-xam gëstu dinañ am yu ñu xaw a ñaaw njort.
Loolu gën a tax ma laaj.
Waaw, ñaaw njort rek, mais pour xam ne lii mooy joxe cancer. Ba léegi mënuñu ba tubaab yi mënuñu la wax ne exact lii mooy joxe cancer, loolu mooy problème bi.
Xam nga damay dégg man des fois ñu naan nangam day joxe cancer, nangam day joxe
Waaw, loolu waxin la rek, mais man ci science laay wax. Ci science.
Loolu wax nii rek la.
Wax nii Boo demee ñu ngi naan la diw gerte gi, flagelle bi, xaw ma lan, day mën na joxe cancer ak yu demee noonu.
Sama classe bi ñoo koy wax.
Peut-être mën na lañ lay wax rek. Mais cancer exact en tant que maladie, bon, ci science boobu, ci li ma gisagul pour le moment, dañ naan ni les causes sont ba léegi inconnues, maanaam mënuñoo xam exact ne lii day joxe cancer, exemple.
D'accord, kon loolu daal c'est formel.
C'est formel. Ci science. Léegi nag am na ay loo xamante ni xëy na nit ki bu amee cancer, xëy na yooyu mën na ko éviter. Loolu dinañ ci ñëw bu ñëwee ci Waaw, nga xam ne nit ki bu amee cancer, am na yoo xam ne nii moom bu koy continuer mën na am loolu day màggal cancer beeg yooyu.
Waaw, loolu dañ ci wax prévention.
Yooyu dinañ ci ñëw. Mais nit ki daal bu xamee xasee am cancer, bu am li ñuy wax les cellules cancéreuses, mooy cellules yi nga xam ne ñoo am cancer bi. Loolu mënuñu ni cellule bi lii ak lii moo ko indi exact. Donc loolu mooy Symptôme bi nag mooy ay analyse rek lañ lay def loo ba gis
Loolu leer na. ni nit ki am cancer.
Nit ki ni am na ay cellules cancéreuses. Ñu ni ko dafa am cellule cancer.
Loolu xam naa moo ñuy indi si question bi ma bëggoon laaj. Maanaam ndax am na ay mandarga. Mel ni xaw nga cee tontu.
Waaw.
Mais bu tere ñu laaj la ko parce que mën na am tamit mu am ay mandarga.
Waaw.
Ndax am na mandarga yu ko nit ki mën a ñaawee njort daal.
Dina am ay mandarga muy symptômes yi. Mais parfois ñi am cancer, parfois li ci ëpp gis nañ ni day manqué lu mel ni deret, wala ñu manqué fer surtout, parce que globule rouge yi ak yu demee noonu. Mais aussi dañuy faible en général. Dañuy am benn faiblesse bi, maanaam duñu am kàttan. Mën na jàpp nit ki tamit mu amee xel buy teey, ay nausées. Mën na ko indi irritation du gorge, mën na jàpp baat bi tamit. Mooy am baat bi mel ni luy métti yooyu. Am na ñoo xam ne mën na leen a jàpp def leen ay maux de tête.
Dëgg la.
Mën na leen defal ay maux de tête, wala bu fekkee cancer du sein la exemple. Mën na nekk benn donj bu ñuy daj ci ween bi. Ça ne veut pas dire que nag ku am donj boobu rek da ngay am cancer.
Dëgg la.
Mais nag ki amee cancer du sein, am lu ci bëri jàppal ni am na benn donj bu nekk foofu ci ween bi. Moo tax ñuy recommander toujours ñi am donj yooyu, bu ñu ko dajee rek nañ dem kër docteur gaaw ñu xool ko bala ñoo xam ba xam moom la wala du moom. Donc yooyu mooy mandarga yi nga xamante ni en général ki amee cancer mën na feeñ ci moom. Donc noonu lay demee quoi, incha Allah.
D'accord, loolu kon xam naa leer na. Kon li ñuy def mooy dem ci beneen partie bi nga xamante ni moom mooy moo gën a, parce que comme ni nga waxee ni bu xool dafa lu xaw a fermé la quoi. Cancer. Kon il faut daal nit ki moom peut-être mu dem di def analyse.
Analyse.
Wala dem daal di def bilan wu santé Wala dara leneen dal ko, mu dem hôpital, ñu trouvé ni moom ndekete daa am cancer.
yu demee noonu.
Te rajo yeeg yooyu gars yi nañ ko yombal tamit.
Waaw.
Pour nit ñi di ko mën di defi régulièrement.
Waaw, effectivement, waaw.
Rajo yi su mënoon yomb ci clinique yi tamit, ak ci nu ñu koy waxee, laboratoire yi.
Laboratoire yi.
Dana baax.
Waaw, effectivement.
Mais rajo yi ak analyse yi dafa cher.
Cher.
Ministre de la santé war na xool solution bu ñuy def pour mu yomb. Seer na trop trop ba ñu bëri dañ koy bëgg a def sax, mais seeraay gi tax duñ ko mën def.
Duñ ko mën a def.
Parce que ki nga xam ne sa priorité mooy joxe dépense, doo ko fa bàyyi dem naan da nga koy defee rajo wala analyse. Loolu tam xam nga dafay poser problème. Waaw, te loolu yaakaar naa ñëpp ko remarqué au Sénégal, muy Santé privée bi dafa cher.
Remarqué, waaw, effectivement, dafa metti.
Waaw, loolu nag xëy na muy message bu ñu lancé, xëy na dina dox di dox ba tàbbi ci nopp Voilà, kon professeur, ñu ngi lay remercier, di la jox rendez-vous ak ñi ñuy seetaan deuxième partie bi nga xam ni mooy ëpp importance, muy ku bañ a cancer, maanaam nan la war a dundee ba du cancer.
ci nopp autorité yi.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape.